La ñi naan Ousmane Sonko bu mu rey doomi jàmbur yi, ñi mu séer bu muy rey doomi jàmbur, muy rey doomi jàmbur.
Waaw, léegi Ousmane Sonko moom du doomu jàmbur.
Doomi jàmbur
Barki de moo Njaay bi ko yaayam wooyee na ko dama bëgg nga ñëw parce que li ma gis wóor daal dalu sama xel. Mu ne ko lan la ko wax? Ñett moo mën a am: suwaat ñi bàyyi moo manifester li ma sama droit may ma dellu sama kër ci jàmm, wala suwaat ñu jàpp ma tëj ci kaso gi, wala bu dee jël bakkan la man maay jiitu joxe sama bos. Ousmane Sonko raje nañ ko ndax lan? Sénégal. Ousmane Sonko dugg na assemblée, ñi koy saaga di ko xas ba koy provoquer pour xeex ak moom ndax lan? Sénégal. Ousmane Sonko jiiñ nañ ko njaaloo ndax Sénégal. Ousmane Sonko fay nañ ay nit ñi ne ci plateau di ko saaga suba ngoon ndax Sénégal. Ousmane Sonko mooy nit ki nga xam ne moo gën a nekk ci danger Sénégal. Buy wax téléphone ñu ngi koy déglu, bu tëddee këram ñu ngi koy espionné, dégg nga, fu mu nekk ñu ngi koy bàyyi xel. Suba chaque jour ñi ko bëgg ñi ngi naan est-ce que dañ ko rey ak duñ ko rey. Chaque jour nga gis dégg kàmbal nañ ko fenn pour jël bakkanam. Ndax lan? Risque yooyu yëpp pour lan? Pour Sénégal. Te bu ko neexoon na mut ca domaine gam ne woon bokk ci système bi di sàcc ci milliards yi, seetaan Sénégalais yi ak Macky Sall ñuy torox. Kon ko kuy wax naan day génn doomu jàmbur yi, naaféq nga. Macky, parce que moom ci boppam bàyyi jàmbur la te doomi jàmbur la. Te mu ngi joxe vie am yëpp, exposé boppam ngir Sénégal.
Comme vidéo bi nga xam ne gars yi nee nañ bi waxtu jàng jotee fexe na ba ay doomam dem jàngi si jàmm, ñëwaat si jàmm, moom mu daal dem tëdd këram, doomi jàmbur yi nekk si tëdd.
Donc loolu loolu ay waxi Waa léegi kon moom ay doomam moo tax muy xeex. Bu fekkee kay doomam a tax muy xeex, kon bu jëlee nguur gi na ay doomam rek na ci jàmm. Loolu ay waxi caaxaan la. Yooyu ñi koy wax waxi politique la ñuy wax ak diabolisation. Yéen xale yi laay waxal, nañ jël seen responsabilité. Occasion bii ñu am.
Yow Xale yi léegi loo bëgg? Xale yi comme ça tey ji bu ñu àndee ak Ousmane Sonko, Ousmane daa war a wàcc jiitu wala Ousmane daa war a nekk si oto bi?
Ousmane kuñ war a mbaaral la sax.
Waaye déet waay.
Ousmane bu ma sañoon dañ koy tëj këram bu mu génn parce que amul lu muy prouver.
Muy toog joxe ndigal.
Ousmane patriotisme moom kenn weranteetu ci, bëgg réewam kenn weranteetu ci, fitam kenn weranteetu ci, njàmbaaram kenn weranteetu ci, njubam kenn weranteetu ci, ndax 15 at lañ ko la ne ci biir ay milliards te sàccul ñaar dërëm. Yaa ngi dégg? Afrique jaral ko ne Sénégal jaral loolu comme kenn amatul lu muy prouver parce que Sénégal yi xam nañ ni kii patriote la. Te moom moo gàddu projet bi, mais bu ñu ko saraxee ñi sacrifier ko, kan mooy xeexati? Ki gàddu projet bi, ki yenu ndab li ñu war a lekk. Mais kooku bu ñu ko reyee, ndab li ci ne danañ ko lekk. Xare Badar, yenent bi mu ñëwee dañ ko mbaaral dem di ko xeexal. Pour mu des fi parce que moo gàddu projet l'islam. Buñ ko reyee l'islam day jeex.
Ah, yonent bi àggee xeex kaa dañ koy mbaaral.
L'islam dañ ko, yenent bi dañ ko mbaaral Badar, jullit ñi dem di raak, yenent bi ne ci mbaaram di ñaan Yàlla. Te spirituel bi ak temporaire bi yëpp Yàllaa ko moom. Ousmane Sonko moo gàddu projet bi, téye leen ko, aar leen ko, sàmm leen ko. Bu ngeen ko sacrifié, bu ngeen sàgganee bañ sacrifié ko, da ngeen di torox, da ngeen di ñàkk. Te jeunesse bi si moom lay wax.
Kon yow ànd nga si doxu ñaxtu am Ousmane Sonko toog këram naan jëm leen wet gee, jëm leen
Mais ban njëriñ? Moom génnam amul sax njëriñ parce que lim dafa naa la amatul lu muy prouvé. Li des mooy ñi sàmm ko, xëy na bu ñu amee occasion élection jéem ko fi teg, parce que gisuma ñi fi ne, gisuma ko ci tene. Coow li li muy bëri bëri, koo fi dégg mu koy dingat, du la siteel kenn ku ko fi gën.
Kenn
Du ci njub, du ci njàmbaar, du ci fit, du ci xam-xam.
Am na solo.
Voilà.
Ousmane Sonko, ñu bari ci Sénégal wala boog ñenn ñi daal nee nañu nitu fitna la. Day woote aw ay fu mu toll, wàcc leen, xeex leen, def leen ni, dem leen ci kër ministère yi, xaalis baree nga fa, ku leen dóor fayu leen, affaire yooyu daal. Nee nañ daal discours yooyu yu mën a ñàkk la. Yow en tant que kilifa da ngay wax ni mu moytu discours yooyu.
Waaw, man de balaa maa wax danaa wax ne bokkuma Pastef. Balaa ñuy wax ne damay défendre Ousmane Sonko wala dama ko faral, te am naa droit bokk ci ndaxte citoyen Sénégal la, libre naa ci pour def ko. Waaye Ousmane Sonko nit bu gën a fair play ci Sénégal moom la.
Ousmane Sonko man la si.
Ousmane Sonko mel ni mi ñu xam maire de Ziguinchor, premier opposant di Macky Sall, mooy ki gën a fair play ci Sénégal.
Fayu leen, dóor leen.
Mooy ki gën a fair play ci Sénégal, moo ci ëpp jàmm, moo ci ëpp yar, moo ci ëpp teggin, moo ci ëpp kersa, moo ci gën a bëgg jàmm.
Waaye sëñ bi lay wax ni.
Parce que musul xeex, dañ koy song muy défendre boppam. Ousmane Sonko musul xeex, musul attaqué. Ku gis fu Pastef masa attaqué ci réew mi wax ku ko gis wax. Coow li bëri na, waaye doo gis ku la génneel benn vidéo buñ ne waa Pastef ña ngay attaqué, ña ngay séquencé seesu APR, wala ña ngay attaqué wala APR, wala ñi ngay tas mitinu APR, wala rey nañ benn militant wu APR. Musul am ci li ma gis man ci réew mi laa ne, maa ngi observé di xam li fi xew. Sonko musul provoqué kenn ci Sénégal, mais am na fulla ju doy ni ak fayda ak gëm Yàlla ak fit gu dol ni ku ko mbéj mu mbéj la, tam na ci droit.
Ku ko mbéj mu mbéj.
Waaw, xam nga ci lislaam Xam nga ci lislaam damay leeral foofu door a ñëw fi ci lislaam.
doomi jàmbur yi mu génne nag.
Bi ñu tuumaalee l'islam, Baye Niass dafa défendre l'islam, défendre Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que ñiy diaboliser l'islam yëpp dañ ne l'islam diinay fitna la. Parce que bu nekkuloon diinay fitna duñ toog di woote ay xeex ak ay violence, parce que xare yi am, nit ñi di rayante di cawante ay jaas yi, diina jooju diinay fitna la, kenn mënu wax ne diina salaam la, maanaam diina jàmm la. Baye Niass na leen déedéet, Yonent bi musul xeex. Waaw, li ana nabiyal li bàyyi ne Yonent bi musul xeex. Badar am na, Uhud am na, Xandaq am na.
Ah.
Yaa ngi dégg? Mais bàyyi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul xeex. Ñu ne ko justifié ko, mu ne li anna nabila hazimi dahrama xasa balaa zadda udwanan warada dalala. Bàyyi na yonent bi musul xeex, dañ ko doon songu muy défendre. Loolu la, foofu la Ousmane Sonko taxaw actuellement. Moo tax Yàlla di ànd ak moom, day défendre, xeexul. Ku ne Ousmane Sonko nitu fitna la, ragaloo Yàlla te ragaloo jéggi siraat. Du nitu fitna. Kuñ song am nga droit défendre sa bopp. Ousmane Sonko, li mu subir ci politique gu Sénégal, acharnement bi mu dund, injustice bi mu dund, benn homme politique mosu ko dund ci Afrique wala ci Sénégal, mosul am. Koo xam ne dañuy dugg ci ay xeetam, robel laak joolaa laak, jabaram tas naag, violé na fii, njaaloo na, di dugg ci ay privé, di ko xas ci plateau télé yi, ay nit ñu tekkiwul dara toog ci plateau yi di ko xas, di ko wax lu ñaaw lu ne. Te man li ma jaaxal, mais Ousmane Sonko daal moom, lépp lu ko nit wax ci lu ñaaw dagan na, mais lépp lu nit wax Macky Sall la wala ñu ànd ak moom dafa haram. Ah, tey président de la République Bara Dolly bi nekk ci sëñ Daara Bara Dolly, lan moo ko yóbbu ci kaso gi? Dañ na dafa manqué respect président.
Président day
Waa léegi ñi ànd ak président di saaga Ousmane Sonko 24 heures te kenn du leen woo.
Mais bokkul kii constitution.
Am sax ku ci toog barki démb ne dañ ko war a rey.
Kii constitution la.
Ñi invité ko plateau, mu ne maa assumé li ma wax, te ba léegi procureur woo ko. Ngeen ne Ousmane Sonko nitu fitna la. Ku ne nitu fitna la, naafeq nga, du nitu fitna.
Waaye déet, waaye sëñ bi, ay kilifa.
Yàlla xam na ne ku ko wax naafeq la.
Ay kilifa koy wax di.
Non, kilifa du wax loolu. Kilifa du wax ne Ousmane Sonko nitu fitna. Da ngaa dégg kilifa ku ko wax?
Te ay kilifa kay ñu naan Ousmane Sonko na bàyyi ñi muy woo.
Dama ne Dama ne.
ndax doomi jàmbur te buñ ne wooyee du génn. Mooy ñu woote nii am ñu si dee te moom mu ngi
gis nga loolu ñu koy wax, waxi caaxaan la ñuy wax. Doomi jàmbur yi, lu fi mas a taxaw ñoo ko fi taxawal.
Maanaam.
Ablaye Wade, xam nga Sénégal sax boo xoolee benn président la mas a am, mooy Ablaye Wade. Sénégal mosuñoo fal président, benn président lañ mas a am. Senghor, tubaab yee ko fi teg. Abdou Diouf, Senghor ko fi teg. Macky Sall, situation obligée la. Sénégal yi amuñ pexe. Yaa ngi dégg, benn président la Sénégal mas a fal 2000, mooy Ablaye Wade, te jeunesse bee ko fal, ndaw yi di xeex ñoo fal Ablaye Wade. Heureusement balaa ñu koy fal fekk na mu nekk mag, moo tax ñi ko wër yàqal ko, dem ba dugal ko ci yoo xam ne moo indi njuum te ay 23 juin yëpp, troisième mandat, loolu yëpp loolu koy indi. Mais Ablaye Wade vrai président la woon. Parce que un moins bañkat la woon, bëggoon na Afrique, demoon na sax ba tàqale ko tubaab bi, ba pare am wërsëg, bëggoon réew mi lool. Keneen kuñ fi falaat ëllëg, maanaam ñii fi ne ci Sénégal, gisuma ku fi am profilu président de la République ku Ousmane Sonko ci ñi fi ne. Waaw, parce que Sénégal dañuy folli, mais du ñuy fal.
Duñ fal.
Président dañ koy saytu. Macky Sall mii, bu ñu xooloon jaar-jaaram, kenn du ko fal, parce que wate na fi te amul carte d'identité, xëy na fi ñu tudd ko ci ay milliards te leerul, ñu bàyyi ko mu dem falu. Yooyu yëpp am na fi. Yaa ngi dégg? Mais dama bëgg a wax ne xale yi ñuy wax naan buñ génn ak yooyu.
Waaw, gars yi ngi naan Ousmane Sonko même bu génnee sax mi ngi dugg si 4x4.
Waaw, mais li ma la bëgg a wax, li ma la bëgg a wax, mboolem ñiy wax xale yi na leen bu leen génn, ay sàcc lañ, wala buñ jut sàcc, sàcc yaa ngi leen di jox ñi lekk, amuñ problème.
yor ay garde corps am, kenn
Ñii wax naan bu xale yi génn yépp, amuñ problème mu ceeb, amuñ problème mu, dégg nga, diwlin, amuñ problème mu location, ci seen kilim lañ nekk. Ñi ngay sàcc wala ñiy sàcc di leen jox ñi di lekk, bu leen kenn déglu, ay naaféq lañ. Fii lépp lu fi taxaw xale ko fa, l'islam xale yee tax xeex ba mu taxaw. Yaa ngi dégg? Sëñ Touba ay ndaw laa doon di xeex ba taxawal li mu taxaw. Réew mii, président bu fi mas a toog xeex a tax. Macky Sall, bu ñu ko xeexal doon 23 juin, du nekk président, parce que loi bi Ablaye Wade naroon jàllale ci assemblée bi, loi boobu bu jàlloon, Macky Sall du nekk président. Lan moo tax jàllu? Xeex. Xanaa li ñuy lijjanti mooy ki ñuy xeexal jar na ko wala jaru ko, foofu la question bi ne. Mais xeex mënul ñàkk. Courant la bul xeex, waxu waxi caaxaan lay wax. Adduna bii dara mënu fee taxaw bàyyi asante xeex taxawul ko.
Nga ni ñaa xale yi bu leen génn.
Voilà, donc Sénégal, xam nga Sénégal dañoo bëgg lu yomb. Sénégalais dañoo bëgg seen réew développé. Sénégalais dañoo bëgg génn ci buumu njaam. Sénégalais dañoo bëgg France wàcc leen. Bàyyi di tibb seeni pétrole Sénégal, seen ressource du yóbbu, te ñu ne bu kenn xeex, loolu mën na nekk.
Loolu lépp il faut xeex.
Ñaar moo fi mën a ne. Na ñëpp toog seen kër yi. Ousmane Sonko dem Ziguinchor tëdd ci ron yaayam. Ñi bàyyi Macky Sall mu toog fi ba heure bu ko neex, bu paree jox Amadou Sall. Ànd ak tubaab bi di tànk ressource bi di yóbbu. Ñëpp toog seen kër, assumé ko te torox, nekk ay jàmm.
Sinon.
Sinon ñu xeex, bu dul lii xeex rek mën a am, leneen moo fa mën a am.
Mais est-ce que affaire yi waxtaan ak si diplomate, président Macky Sall, est-ce que mënuñu waxtaan ak moom si diplomate, Ousmane Sonko bu fekkoon ni dem na toog ak moom, ñu woo opposition bi, ñu waxtaan ak moom si diplomate.
Amul lenn Non, Président Macky Sall bu fekkoon ne diplomate la wala dafa xam dialogue, réew mi du toll ci situation yi. Parce que man 2012 ak léegi gisuma ku fi am dara ci Sénégal te xeexoo ak Macky Sall, amul. Karim, lan moo tax ñi xëy ko yóbbu Qatar, ñu ne tuumaal ko ne dafa sàcc milliards Sénégal, te ba léegi kenn mënu laa wax ne lii la sàcc. Yaa ngi dégg, Karim yi si yëpp toog fi naan libéré Karim, libéré Karim, ñu jël Karim sànni Qatar. Khalifa Sall la ñuy ñëw na ko dommee na ko sa nga sàcc dugub ak ceeb.
Te moment boobu ay faux bi ay defarkati faux bi seen côté. Jël ko yóbbu ko ci kaso bi. Ma dégg ab ministre bu ànd ak Macky Sall nag, Khalifa bu nangoon a ànd ak ñun kenn du ko jàpp. Kon ana justice? Ana justice? Khalifa si ne fi naan libéré Karim, libéré Karim, ñi jël Karim sànni ci kaso ga parce que jàpp na ne ñii ñoo ko mën a tere de am deuxième mandat. Yaa ngi dégg? Kon gisuma lu fi nit mën a mas a am ci régime Macky Sall fekk négociation moo la ko may. Macky Sall rapport de force la xam, loolu mooy dëgg.
Am na solo.
Voilà.
Kon ba tey.